Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, jiital ci nuyoo bi xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi, teg ko ci loxoom ak njaboot gi, wàcc ci njabootam, nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, ak ñi mu àndal ci liggéey bi, nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, nuyu monsieur le maire Talla Diagne ak ki nga xam ni mooy monsieur le sous-préfet, monsieur Babacar Wade, mu jàllaleel ñu nuyoo bi ba ci son excellence le président Macky Sall. Di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi, di amaat mbégte jàkkaarloowaat ak yéen téléspectateurs yu Thiénaba TV, bëgg a waxtaan ak yéen ci jataay boo xam ni jataayu diine la. Jataay boobu mooy ban jataay ak jataayu ñan la? Muy jataayu mbooloom ànd sàkku xam-xam bi nga xamee ni macha Allah ñu ngi ànd ak Oustaz Mamour Mbengue, mu leen di gunge ci wàllu xam-xam. Mbooloo moomu defoon nañu première édition daaw ci koor gi. Ren nag deuxième édition bi la ñuy waajal. Kañ la conférence boobu? Samedi 25 mars 2023. Fan lañ koy defee? Ci buntu jàkka ji nga xamee ni macha Allah moo nekk kër honorable député Omar Sy, booy dugg rek ci dëkk bi, comme fañ ko defee woon daaw. Mbooloo moomu nag ñoo toog ak jàkkaarloo ak Thiénaba TV, ñu toog ak Oustaz Mamour Mbengue mi nga xam ni mu ngi leen di gunge ci wàllu ndimbale leen ci wàllu xam-xam. Ñu koy jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi. Waaye toog nañu ak mbooloo mi nga xam ni macha Allah ñoom tamit tàyyiwuñu benn yoon rek. Bu heure bi jotee dinañ ñëw ci wetu Oustaz Mamour Mbengue, mu jox leen bind. Mbooloo moomu nag, xam naa pour indi ci ay leeral yu gën a leer, Oustaz Mamour Mbengue mooy yëkkati kàddu gu njëkk bi. Dinañu présenté li nga xam ni moom mooy mbooloo moomu ak ñi ko composé. Waaye dina tamit waxtaan ak ñun ci thème ba nga xam ni bis bu ñu fa dajee ca jataay ba, muy conférence ba, thème ba ñuy waxtaanee ak yeneen yoo xam ni yu ñu war a leeral rek, Oustaz Mamour Mbengue dinañu ko indil. Su daaneelee kàddu, kenn ci ñoom muy soxna Ñanga Mbodj, moom mooy njëkk yëkkati woote boo xam ni dina ko commencé ci kilifa yi diine yi, waaye wàcce ko ci administration bi, wàcce ko ci ñi nga xam ne tamit way politique lañ, ak mbooloo mi nga xam ni téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñun. Waaye moom bu daaneelee, soxna Ndey Maguette moom tamit dina yëkkati kàddu, wax ñu importance su mbooloo mi ak kàddu yim ciy sof. Su daaneelee, soxna Binta Diagne, macha Allah, mi nga xamee ni tey mën nañu wax ni moo fi représenté chef de quartier Cheikhou Tambédou, ndax ci quartier Mame Daour Diop ci la ñuy defee loolu. Soxna Binta Diagne dina yëkkati kàddu rek, yëkkati kàddu quartier bi. Bu ko defee ñu daaneel kàddu yi nag, ñaanalante, joxante rendez-vous ca jataay ba. Kon kàddu gi Oustaz Mamour Mbengue moom moo ñu koy ubbil.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mbokk yi ñuy saraan yëpp, moo xam ñu ne ci réew mi la, moo xam ñu ne ci bitim réew la. Jël nuyoo boobu jiital ci sunu kilifa ñun ñëpp, ca mooy fi sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame commencé, mooy sunu waajur Baye Serigne Assane Seck. Ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di nuyu imam ratib, imam Serigne Cheikh Amadou Seck, di nuyu autorité administrative yi, di ci njëkkee monsieur le sous-préfet, monsieur Babacar Wade, di ci teg monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne, di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck. Waaye ñëw ci fii ñuy àddoo ngeen di teewlu, ca mooy quartier Mame Daour Diop, ci biir kër ñoom Serigne Borom Baax, di jël nuyoo bi teg ko ci loxo Serigne Cheikhou Tambidou mi nga xam moom mooy chef de quartier bi. Di jaajëfal waa Thiénaba TV ci ànd bu rafet bi ñuy ànd ak lépp lu taq ci Thiénaba, ca di ko def ak bëgg-bëgg, di ko teg def ak cofeel, di ko def ak compétence. Xam ni kun àndal sa bis rek, boo xoolaatee liñ liggéey di nga xam ne ñii li ñuy def làmbatu wuñu ko. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Tey nag ñu amaat lu spécial, mooy tey sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame mi ngi ànd ak DG en personne, moo ñëwal boppam, muy DG Alpha Ibrahim Sarr. Ci moom it discipline bi, déggoo gi ak sama nijaay, jiital ko ci lépp.
Def ko kilifa, topp ci ginnaawam, lépp rafet. Kon yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Mbooloom Ànd Sàkku Xam-Xam, mbooloo la moo xamante ne bii ñi ngi ko sosee fii ci dëkk bi. Bi ñu ko sosee tamit, ñi ci composé wu, ñi nga xam ñoom bokk ci mbooloo mi, sunuy yaay lañu, sunuy tante lañu, sunuy soxna lañu, sunuy mag lañu, sunuy rakk lañu, bu neexee sax ne sunu doom nekk na ci. Ñoom ñëpp rek dañoo gis ne ñu ngi fii ci koñ bi yor fi daara. Ca daara dañuy wax ni yenn saa yi nga yor daara, sama nijaay, di jàngale ñu lay fay, waaye nag waa koñ bi yàgg nañoo jël seenu ñaq di la ko jox. Kon yow it li nga jàpp ne tane nga leen ci muy as xam-xam, bu fekkee sax nekk na fa, nga jéem ko séddoo ak ñoom. Loolu nag bi ñu koy bëgg, la ñu ko yombalal mooy ñoom seeni boromi kër, ñoom ñëpp ñu doyloo ñu bu baax, macha Allah, di leen encouragé. Ndax yaakaar naa tey heure bi nga fi ñëw nii, ndax dars bi ñuy def mi ngi commencé à chaque fois ci 16 heures moins le quart ba buy jeex dañuy julli ji tàkkusaan. Xam nga heure boobu heure jigéen toppatoo borom këram la. Kon ku ci sa borom kër di bàyyi ngay dem rek, kon da cee ànd. Kon ñooñu ñu mënuñu leen a fay. Buñ fa taje taset tamit, li ñuy def mooy di jàngale su wàllu diine. Xam naa kenn ci ñoom dina ko gën a leeral. Kon daal sama nijaay, loolu mooy mbooloom Ànd Sàkku Xam-Xam. Ñu war a def nag conférence, comme ni nga ko waxee, samedi ji, samedi le 25 mars 2023 à partir de 11 heures. Ñun nag buñ la waxee ni à partir de 11 heures, mooy lu mën a xew moom 11 heures, ku xool sa montre di nga gis ni kii ubbil conférence bi ba mu commencé na. Loolu mooy à partir de 11 heures. Bu boobaa nag diggante ay booy 10 heures ak 10 heures demi, loolu moom mise en place lay doon. Waaye 11 heures moom, incha Allah, bu tàmbalee, bu jotee, ñi war a def jiite kii bi commencé nañu. Ñu tànn nag ren benn tomb. Tomb bi mooy la paix dans les foyers, sa réalité, son importance et ses causes. Mooy jàmm ci biir néegu sëy yi, ci biir kër yi, jàmm ci biir kër yi. Lan mooy jàmm ci biir kër gi? Mooy premier sous-tomb bi. Lan mooy jàmm ci biir kër gi? Lan mooy njariñu jàmm ci biir kër gi? Waaye jàmm ci biir kër gi, lan moo koy waral? Kon ren loolu moo ne suñ tomb: la paix dans les foyers, sa réalité, son importance et ses causes. Loolu moom mooy suñ tomb. Ki ñu ko war a defal mooy ki ñu ko war a defal, ki ñu ko defaloon daaw rek. Ndax Wolof Njaay nee na yaxaatoo foofa rek doom delloo fa sab loxo. Dafa ñëw defal ñu waxtaan, ñu gis ci biir waxtaan wi yar. Sama nijaay, maa ngi fay jaar di ñaanal sama nijaay di sama mag El Hadj Pape Mor Gueye. Daaw docteur Sidi Yaxya Ndiaye dafa pare, mu yëkkati 10 000 francs waax ba ci moom jox ko ko, ni ko li tax ma jox la ko mooy damaa gis ci yow ab yar, maanaam gis ci yow mën a waxee fu nekk, et puis ñi lay déglu sonnuñu. Te yaakaar naa loolu sama nijaay El Hadj Pape Mor Gueye waxu ko pour di ko neexal, waaye yàgg moom ab jàngalekat la, gis na ni kii moroomu jàngalekatam la, lim def sedd na xolam, mu jël ay ñaqam jox ko. Moo tax ren changé wuñu ko, muy docteur Sidi Yaxya Ndiaye. Waaye pare bi tamit muy honorable sunu papa El Hadj Omar Sy, moom it wax dëgg Yàlla daaw ñu parrainé ko, mu nangu avec plaisir. Waaye nag sama nijaay, du ma wax mukk ci sunu papa jooju ci tudduma sama xarit Serigne Baye Diop Seck. Kooku mention spéciale. Fii laay waxee ni yenn saa yi nit ni ma waa man sëñ Mamour damaa soxla woon Pa Omar Sy, bëggoon a jaar ci yow. Ma ne ko attention de, kër ku ci dugg ci buntu bi ngay jaar. Buntu papa Omar Sy ci dëkk bii Serigne Baye Diop Seck la, na ko nit ñi xam. Sëñ Baye Diop la. Sëñ Baye Diop nag di ko defee nu mucc ayib. Moom damay wax ni man mënu ko fay ca lu man kese, dëkk bi yëpp la. Lu ma dégg day mel ni moom yëfu boppam la. Loolu nag beralu ma ko, man maa xam sama bopp rek, mais am na sax xam na keneen koo xam am na ci moom lu raw loolu. Pour rek di ko ñaanal moom Serigne Baye Diop Seck, ci bi ñu bëggee proposé waat Baye Omar Sy pare ren, mu doxaat ko, dañ ko avec plaisir, ah kay dama koy jëlaat. Ñu ne ko kon boog dañ lay indilaat conférence bi ci sa buntu jàkka ja. Kon loolu daal sama nijaay, bu fekkee yaakaar naa war na mën a kii, ñu ngi lay delloo kàddu gi, sama nijaay El Hadj Moussa Ndiamé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, jul ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla sunu kàddu yi fekk leen yéen ñëpp ci jàmm. Gannaaw kàddu yi imaam Mamor yooyu, sunu imaam, sunu professeur, sunu ustaas, ci ginnaaw kàddoom yooyu la ñuy wax ni sunu conférence bi nu Yàlla dimbali woon ba defoon ko daaw, macha Allah, Yàlla may ñu ñu fekke ren ba di ko dema defaat. Ñoo ngi ciy sàkku ñaan ci sunu kanamu kilifa muy Baye Assane Seck, sunu xalifa général bu Thiénaba. Di ko ci woo tamit nag, di woo Sunu ina imam ratib muy sëñ Cheikhou Amadou Seck, di woo sunu chef de quartier, chef de village, sëriñ Alsane Ñaana Seck. Di ci ginnaaw woote boobu, ci ginnaawam ñu teg ci chef de quartier yi ci dëkk bi yëpp, ñoo ngi leen ciy woo. Jiitu ci chef de quartier bi nga xam ni ci quartier am la ñuy defee dars bi, muy monsieur Tambédou. Ah, ginnaaw woote foofu, ñu ngi ciy woo tamit waa Cekkeen ñëpp, bàyyiwunu kenn. Kër Cekkeen yëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwunu kenn. Bu nu limee rek dañuy desal. Ñoo ngi woo sunu association des femmes, muy waa ARLS, waa kër Soxna Mayam Kayre, rajo Gindiku FM. Ñi ngi woo ñoom Soxna Jeeg Ñang, Soxna Luuti Saw, Soxna Nogay Saw. Ñoo ngi woo Soxna Pendaloo, sunu xarit, sunu àndandoo te jiite sunu mbootaay. Ñoo ngi woo ñoom Ndey Njaay Alsaan Fall, di woo ñoom Sini Fay, bàyyiwunu kenn daal, ndax bu nu gënee lim rek dañuy juum. Macha Allah, conférence bi dañ koo defoon daaw, ah, di ko reprendre ren. Yàlla may ñu kàttan ñu fekkee waat ko di ko reprendre. Kon nag ñi ngi woo sunu mbokki jigéen ñëpp, bàyyiwunu kenn. Ñi ngi woo sunu monsieur le maire, monsieur Talla Diagne, di woo sunu le sous-préfet mi nga xam ni moo fi toogal le président. Ñoo ngi woo ASC yi, bàyyiwunu kenn. Ñoo ngi woo sunu doom yi nga xam ne ñi ngi ci langue politique gi, les politiciens, ñi ngi woo kenn, bàyyiwunu kenn. Ñoo ngi leen di woo daal ci sunu bis bu màgg bi nga xam ni ñi ngi koy defee ci buntu dëkk bi, ci jàkkay sunu parrain muy Serigne Omar Sy, wetu kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Kon daal Thiénaba Seck ñoo ngi leen di woo, di taataan nag sunu wax ji fekk leen yéen ñëpp ci jàmm. Ñoo ngi woo tamit sunu mbokki jigéen yi ci disque bi di def, ñoom nekk foofu tamit. Ah, ñu gën caa ràññee sax nag Soxna Nogay Kan, ah, ak maire Soxna Guèye. Ñoo ngi woo tamit sunu mbootaayu Fatma Diop ak Aïssatou Diagne. Di woo waa marché bi nga xam ne ñun jigéen ñëpp bu ñu xëyee fa la ñuy dem. Ñoo ngi leen di woo ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bu ñu limee rek dañuy desal. Di woo daayira yi, bàyyiwuñu kenn. Waa kër sëñ As borom ndigal, waa kër sëñ Adama Seck, bàyyiwuñu kenn daal. Bu ñu limee rek dañuy desal, moo tax ñu bëgg koo yemale foofu. Woo waa kër Mëgëy, woo waa kër Maysa, ñi nga xam ne ñoo dëkk ak ñoom, waa Xay Babal, waa Thiénaba Gare, bàyyiwuñu kenn daal, ñoo ngi woo ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, julli ci sang bu tedd bi, di sant tamit suñu borom kër, di sant suñu sëriñ daara Mamor Mbeng mi nga xam ne moo ñu may lii, di sant jigéen ñi ànd sàkku xam-xam yëpp. Jigéen ñi toog suñu ginnaaw ñëpp ñooy waa ànd sàkku xam-xam, te am nañu ko des. Mamor Mbeng moo ñuy jàngal lépp lu ñu xamul woon suñu diine. Mamor Mbeng wax nañu ko, moo ñu jàngal suñu diine, moo ñuy jàngal li ñu xam lépp, lu ñu xamul woon wala lu ñu réeroon, suñu sëriñ daara wax nañu ko, muy Mamor Mbeng. Di sant mbooloo mi nga xamante ni bii heure 3 heures, Mamor 3 heures la fiy ñëw, 40 45. Ñun lu ñu gaaw gaaw fi la ñuy fekk suñu sëriñ daara mu toog duñu xaar. Amul lu ko gën a farataal njàng mi Mamor Mbeng. Chaque jour ñun ñooy manqué, waaye moom du manqué. Jigéen ñi ñëw ci ànd ak Nogoy ñi ngi suñu présidente, ñun ñëpp ñu àndandoo, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli suñu sang bu tedd bi, moom mi ñu may ñu fekke waat ko ren jii. Mooy suñu deuxième édition. Daaw lañ ko defoon fii ci buntu kër Baay Cheikh Naama Tidiane, fii ci buntu bi. Ñu santaal Yàlla mu ñu may ñu fekkewaat ko, ñu gën a góorgóorluwaat rek ñu defoon daawul, bu ñu yokkul bu ñu wàññi. Sant nañ Yàlla bu baax, sant nañ ñëpp, woo nañ ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekke ko jàmm.
Di leen laaj seen jàmm ak seen jàmmi yaram. Maa ngi nuyu sama sëriñ, di ko siyaare, Baay Assane Seck, di ko ñaanal wér gi yaram ak jàmm, Yàlla yàggal ko fi. Di gërëm suñu kilifa yi nga xamante ne ñoo ñu bàyyi ñu ñëw fii di liggéey ak Mame Mor Mbeng. Terewul ñu benn yoon. Heure buñ jógee ñu ne dem dem, dañ ñuy soññ sax ci pour ñu ñëw, pour yëf yi gën a gaaw. Di sant Mame Mor Mbeng, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax taxawaay bi rafet na, kontaan nañ ci moom. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla nag, julli ci Muhammad, Ñoo ngi commencé ca buntu Taliba, di woote kër Baay Seex Tijaan, di woo sëñ Góora aku fameem pour ñu ñëw teew ci li nga xamante ne lu baax rek moo ñu tax a jóg. Ñoo ngi leen ciy woo. Bañ jógee foofu, ñu ngi commencé kër Góora Mbeng ba ci biir kër gi ñu toog, nga xam ne yaatal nañ ñu torop, te bu ñu yaatalul woon mënoon nañ fee bañ a toog. Di woote fii ba ci ginnaaw ba ca kër Ndey Assa, di woote ba kër Yaasini Der. Képp koo xam ne yaa ngi ci quartier bi rek, ñoo ngi lay woo ci suñu bés bi. Di woo góor ñi fi nekk ñëpp, Yaxya Jóob ñoo ngi ko ciy jiital. Di woo sama sëriñ Pape Cheikh Tidia, Pape Cheikhou, maa ngi ko ciy woo pour mu ñëw teew. Maa ngi woo ñëpp, commencé ko bu ma commencé Paaleen, dugg Njóobeen, kër Awa Gaye, maa ngi jàll ba ca Pendaloo mi nga xam mooy suñu kilifa te dara ñaawut bam ñu jiitee ba nëga ni sii dara ñaawut. Ñoo ngi koy woo pour mu jottalil ñu ko ba ci yaanooy sekk ñoom ba ci ngéyeen. Ñoo ngi leen di woo, di woo nijaay Pape Gueye ak njabootam, dugg Cissé, dem ba Cekkeen kër, dem kër Alsaan ñaan. Maa ngi woo ñëpp daal, dugg Njaañ, Njaañ ak Cissé benn lañ, dem Ngembe, maa ngi dem Sanc, maa ngi dem Njóobeen, dem Mirina, de fépp daal maa ngi fa dem ak waa Paaleen. Képp koo xam ne daal suñuy soppe nga, ñu ngi leen di woo ci bis bi pour ngeen ñëw jàppale ñu, dimbali ñu pour teew, pour lu baax rek moo tax ñuy woote. Ñoo ngi woo ñëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Yéen ñi moom réseau bi tamit, ñu ngi leen di ñaanal. Di dugg kër sëñ Adama Seck, di woo Absa Seck ak ñoom Jaal Asamakan, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Képp koo xam ne daal war ngaa ñëw ci bis bi rek, woo ñu woowoon la daaw rek, woowaan nañ la ren pour nga ñëw teew pour wettali ñu. Waaw, ñoo ngi gërëm, ñoo ngi sant.
Mbokk yi, dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak ñun ci woote bu am solo bi, woote bi nga xamee ni mbooloom ànd sàkku xam-xam bi nga xam ne Oustaz Mamour Mbengue moo leen di gunge fii ci kër ci Cekkeen, kër borom baax, macha Allah, fii la ñuy jànge. Waaye mbooloo moomu, seen présidente nga xam ne moom mooy soxna Nogoy Ñing, ànd ko ak ñi mu ko àndal. Soxna Nogoy nag, bu ngeen ko fi gisul tey, dafa nekk ci yeneen yitte, waaye mbooloo mi ñoom ñoo ko teewal. Kon ñoom ñooy waajal seen conférence bu mag samedi 25 mars 2023, muy ñaareelu édition bi. Première édition bi, fañ ko defee woon ca buntu jàkkay honorable député Omar Sy, foofa lañ koy defee ba léegi. Kon ñu ngi ciy woo mbokk jullit yëpp, di ci woo kilifa gi Baye Serigne Assane Seck, di jël wooteeb njabootu maam Ahmadou Ndak di ko teg ci loxoom, njabootu deret gi ak njabootu leer gi yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu benn grande famille tamit bu nekk ci biir dëkk bi. Olof nag nee na ku lim da nga desal. Moo tax dañuy jël woote bi rek teg ko ci loxol kilifa yi, ñu wàcce ko ci njaboot gi. Waaye dinañ jàll ci dëkk yi nga xamee ni ñoo wër Thiénaba te dëkkin bi rafet lool. Ñu woo waa kër Mamour, woo waa kër Mëgëy, woo waa kër Ibra Ñaan, woo tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër Maysa ak waa Xay, woo waa Thiénaba Gare ak waa Cawaare ak dëkk yi nga xamee ni ñoom ñoo wër Thiénaba yëpp. Ñu ngi leen di woo di bokk ak ñoom li nga xamee ni mooy wooteeb diine. Kon parrain bi kenn la, moom lañ ko defoon daaw, muy honorable député Omar Sy. Moom lañ ko delloowaat ko njukkal loo xam ne xañ na waa Thiénaba yëpp sax ñoo àndandoo rek di ko jox. Kon jaajëf soxna yi nga xamee ni ñoo àndandoo, bokk ndey bokk baay, waaye di sàkku xam-xam ci wetu Oustaz Mamor Mbeng, di ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy liggéey. Kon 10 heures jàpp 11 heures ci la conférence bi. 11 heures nag, bu ñu ne Oustaz Mamor wax na ko, bu nee 11 heures, 11 heures la. L'heure c'est l'heure, après l'heure ce n'est plus l'heure. Loolu la Oustaz Mamor Mbeng wax, mooy bu ñu nee 11 heures rek, 11 heures incha Allah ci la conférence bi di commencé. Ñu teel a génn, oustaz bi muy conférencier bi toog teel a commencé programme am. Bu ko defee ñu teel a yeeweeku, bàyyi soxna yi ñu dem waajal li nga xamee ni moom mooy ndogu li, ndax ñëpp xam nañ ni ci waxtu koor lañ koy def. Thiénaba TV dina leen gunge nam ko naan defee démb ak barki démb, incha Allah. Bu ko defee rek muy mbégte moo xam dañ koy séddoo. Fël tamit ñëpp ñoo xam ni àndanoon nañ ci wàllu organisation, waaye jaajëf jooju dañ koy yëkkati lox teg ko ci loxol Serigne Pape Seck mi nga xam ni tàyyiwul benn yoon. Heure bu conférence bi jotee rek dina ñëw jàpp ci ak ñim ci àndal yëpp. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboo jàmm. Ñu ànd ak Alpha Ibrahima Sarr, directeur, ci caméra bi, Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi. Joxante dig daje yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko Moussa Waan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه،